Voilà, salaamaaleykum amis et fidèles internautes, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel à travers site internet yi fi nekk yëpp. Ku ne xam na ni Dieyna Baldé moo woote, doomu Kolda, l'enfant chéri. Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm sister, di la wax heure ménage.
Merci beaucoup, di delloo ziar bu baax a baax, di ñaanal ñëpp. Di kontaan tamit ci ñëpp. Franchement gis naa lépp daal.
Gis nga lépp, mais est-ce que du loolu yaa ko liggéey ci Sénégal? Parce que Dieyna, bi xew mi amee, bi ma dégganteeg Fifita, dani ma Abdou Saliou, Dieyna nee na xàjjiwul kenn, na presse bi yëpp ñëw parce que bés bi seen bés la.
Waaw, c'est parce que ñun ñëpp benn lañ te àdduna amul solo. Donc sénégalais yi, mun naa ne sax nit ñi, du ma ne sénégalais yi, contentement bi ñu am, man peut-être jiwu ma leen ko, mais ñoom ñoo baax seen baaxu bopp rek. Donc di ñaanal ñaari nit ñi aussi ñu am jàmm bu baax a baax, di leen xamal ni que tamit kontaan naa trop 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 trop. Parce que depuis bi ñu yëgee nouvelle bi ba léegi, franchement appel bu ne maa ngi koy jot, message ñoo ngi posté, ñi nga xam ne xam nañ ma, xamuñu ma, ñëpp ñu ngi posté. Cela veut dire que kontaan nañu. Donc di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm.
Sa relation ak sa wayjur bu jigéen, def la gis rek commencé tuur ay xewal, yow tamit mënoo téye sa rankoñ. Ban lien ngeen am yéen ñaar?
Waaw, sama yaay kooku mooy sama xol, parce que bi ma ñëpp bàyyee, moom moo ma bàyyiwul, mu jàpp ma, di ma soutenir, lu mu am jox ma, di ma dolli xel, di ma yokk xalaat. Xalaat nag ci côté positif. Voilà, donc ma koy ñaanal mbaalo bànnaa, Yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram, parce que lii nii bis bi ma am tey, lii rek la doon ñaan Yàlla. Saa yu ma woowee loolu la doon ñaan, saa yu jullee loolu lay ñaan, donc Yàlla may na ko ko. Ma gis ko nag, moom mu gis ma rek jooy, ndax man xam naa li tax mu jooy, moo ma jooyloo.
Lan moo ko jooyloo?
Non, loolu du ma ko wax.
Waaw, mais tey loolu mënut a ñàkk parce que yaay ak doom la. Mais sa ki nga xamante ni moo di sa borom kër, donc doon une personne très effacée. Tey ñu gis mu génne démb benn son tuddee ko Validé. Mu mel ni jikko yi nga xamante ni moom la Dieyna Baldé lambool ci mbaax, ci yar, ci jikko yu baax la génne ci son boobu.
Waaw, loolu la rek. Dama koy nuyu, mon bébé d'amour, faal mi Yàlla faale, ki nga xam ne moo ma sagal, bàyyi fi ñëpp takk ma. Donc kooku aw ma fayam vraiment. Li mu wax ci son boobu nag daf ma bett, man xaw moo ni que sax dina ko génnee. Dafa jékki saa rek ne ma duggal sa WhatsApp, ma dugg xool, mooy loolu.
Surprise la.
Donc ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram. Yàlla jubóole ñu, may ñu njaboot gu barkeel incha Allah.
Amiin.
Ñaan.
Lan ngay dénkaat sa moroomu jigéen yi nga xamante ni ñoo nekk ci milieu bi di door a dugg ci néegu sëy?
Waaw, ma leen di damay ñaanal ñëpp daal, parce que instant yi moom amaguma conseil bu may jox nii, ndax maa ngi doog a dugg. Donc di remercier sama nit yi nga xamante ne samay sœur, samay xarit ñi nga xamante ne bu ñu ñëwul woon sax du ma mel, ndax dama leen dugal sama biir xol. Donc ñu ñëwal ma, xeebaluñ ma sama bis bii. Depuis boobu arrêté wuñu di ma woo, di ma message. C'est la première fois ngay gis xew bu ay artistes def ay hôtesse. Man je crois mosuma ko gis. Ñu wàccee seen bopp, xam nga, jàppee ma ni seen bopp. Boobu ba léegi li ñu déggante sax du bëri, mais ñoo ngi déggoo seen biir, xam nga, di jéem a def affaire yi mu nice. Vraiment aw ma seen fay. Yàlla na leen Yàlla may guddoo fan ak wér gu yaram. Liñ ma lebal nii, nañ xam ne ni que lebal nañ ma teraanga nañ. Dinañ ma ko, dinaa leen ko delloo.
Lan ngay wax Bril? Moo ngi jàkkaarloog yow, Bril, lan nga koy wax?
Waaw, comme li ma waxoon sànq rek, nee naa ko merci beaucoup mon amour. Su ma waxee wa juum. Donc maa ngi lay remercier bu baax a baax. Yàlla may la gudd fan ak wér gu yaram. Yàlla na yéen bi oyof tamit, ndax xam naa ni man ku diis laa.
Merci beaucoup.
Merci, macha Allah. Loolu la doon ñaan, saa yu jullee loolu lay ñaan, donc Yàlla may na ko ko. Ma gis ko nag, moom mu gis ma rek jooy, ndax man xam naa li tax mu jooy, moo ma jooyloo.
Lan moo ko jooyloo?
Non, loolu du ma ko wax.
Waaw, mais tey loolu mënut a ñàkk parce que yaay ak doom la. Mais sa ki nga xamante ni moo di sa borom kër, donc doon une personne très effacée. Tey ñu gis mu génne démb benn son tuddee ko Validé. Mu mel ni jikko yi nga xamante ni moom la Dieyna Baldé lambool ci mbaax, ci yar, ci jikko yu baax la génne ci son boobu.
Waaw, loolu la rek. Dama koy nuyu, mon bébé d'amour, faal mi Yàlla faale, ki nga xam ne moo ma sagal, bàyyi fi ñëpp takk ma. Donc kooku aw ma fayam vraiment. Li mu wax ci son boobu nag daf ma bett, man xaw moo ni que sax dina ko génnee. Dafa jékki saa rek ne ma duggal sa WhatsApp, ma dugg xool, mooy loolu.
Surprise la.
Donc ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram. Yàlla jubóole ñu, may ñu njaboot gu barkeel incha Allah.
Amiin.
Ñaan.
Lan ngay dénkaat sa moroomu jigéen yi nga xamante ni ñoo nekk ci milieu bi di door a dugg ci néegu sëy?
Waaw, ma leen di damay ñaanal ñëpp daal, parce que instant yi moom amaguma conseil bu may jox nii, ndax maa ngi doog a dugg. Donc di remercier sama nit yi nga xamante ne samay sœur, samay xarit ñi nga xamante ne bu ñu ñëwul woon sax du ma mel, ndax dama leen dugal sama biir xol. Donc ñu ñëwal ma, xeebaluñ ma sama bis bii. Depuis boobu arrêté wuñu di ma woo, di ma message.
C'est la première fois ngay gis xew bu ay artistes def ay hôtesse. Man je crois mosuma ko gis. Ñu wàccee seen bopp. Xam nga jàppee ma ni seen bopp boobu ba léegi li ñu déggante sax du bëri, mais ñoo ngi déggoo seen biir, xam nga di jéem a def affaire yi mu nice. Vraiment aw ma seen fay, yàlla na yàlla may guddoo fan ak wér gu yaram. Liñ ma lebal nii nañ xam ne ni que lebal nañ ma teraanga nañ. Dinañ ma ko Dinaa leen ko delloo.
Lan ngay wax Bril? Moo ngi jàkkaarloo yow, Bril, lan nga koy wax?
Waaw, comme li ma waxoon sànq rek, nee naa ko merci beaucoup mon amour. Su ma waxee wa juum. Donc maa ngi lay remercier bu baax a baax. Yàlla may la gudd fan ak wér gu yaram. Yàlla na yéen bi oyof tamit, ndax xam naa ni man ku diis laa.
Merci beaucoup.
Merci, macha allah.
Jëm vision. Yaa wóor te mën a leeral nag. Mag vision. Lu lëndëm ñu leeral. Waaw waaw.
Baax na, ñëw leen. Ñëw leen. Non, ñi photo boobu togo togo togo.
Photo wu ñu de. Rama toogal. Rama toogal. Sa doomu lay otoom la taal suba ba léegi.
Barki yàlla.
Lu ñu war a yóbbu moo ñu yóbbu.
Ñoo ànd xaaral dara ñu
photo sa waa ji tey nga koy dégg yow. Billaay baax rek bëgg la. Aca pousse. Billaay balde balde dangaa baax.
Baax na, kaa leen ñëw leen.
Mag am nañu noonu ah. Jëm sama waajee xewle nag.
Xoolal soxna si.
Kor biiril. Kor biiril biiril. Bés bi rek lañ doon xaar te yegg si na.
Kan laa dégg sama saak.
Xaaral sama bi man dama leen di lambalal xaaral. Lii rek laa doon xaar. Sama waa ji.
19 heures jot na, may leen.
Waaw, 19h80. Waaw.
Ñeneen ñi falaw nañ ñëw toog.
Abdou Salim. Comme ni ngeen ko bu paree day
Xoolal yéen ñi di caméra la ngeen ñu may
Kon wuy ma Maas. Maas.
Waaw.
Ci suuf lañ koy defee.
Soxna si yéegal gaaw. Yéegal, yéegal nga toog nii. Xaaral, xaaral. Yéegal, yéegal, ñëwal. Kay.
Ana Ramzey.
Léegi jeex na. Su photo woo rek mën na wàcc léegi.
Waaw, ci suuf day def interview.
Ok.
Waaw, balaa muy yëg ci oto bi. Fa lay defee interview.
Dawal ay ñëw leen si suuf lañ koy defee. Kaay, kaay.
Bi leen naa ne voilà.
Waaw, loolu sànq sànq la bu may.
Ok grand, xoolal nii. Ñi dem ñi def côté bi.
Yàlla seen barkeel.
C'est bon. Ok, mu photo ak.
Bi leen naa ne voilà.
Waaw, loolu sànq sànq la bu may.
Ok grand, xoolal nii. Ñi dem ñi def côté bi.
Yàlla seen barkeel.
C'est bon. Ok, mu photo ak.